Rahmatullahi barakaatu. Mbokk ñu leen ziar waat, ñaan leen jàmm. Yéen ci Guiar Sarr TV. Tey la mercredi 12 février 2025. Ñu ñëw ci xibaar yi. Xibaar yi dañ koy door rek rapport bi nga xam ne Cour des comptes mujjee na ko publier ginnaaw bi nga xam ne joxoon na ko kii di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko di premier ministre ak ministre bi des budgets di Cheikh Diba ak ki nga xamante ne si mooy président bu Assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye. Ñi ginnaaw bañ ca jotee nag, am na journaux yu doon génte daal di wax naan ndax la Ousmane Sonko doon wax ca rapport ba ndax daa amut, réeroo da caa am, moo tax mujj ñu ko publier. Ndek da mujj nañu ko publier ci bëccëg gi. Ñu ne daal Sénégal, gannaaw bi nga xamante ne si Macky Sall jóge na fi di wax ci bor bi nga xamante ne amee nañ ko daal, moom Macky Sall, gannaaw ba nga xamante ne wax na ko di wax ne 70% la, Ousmane Sonko ne romboon na ko lu toll ci 80 nangam. Cour des comptes nag, ba ñu génnee lii di seen rapport nag, dañoo wax Ousmane Sonko ne ko yow de da nga caa juum, waaye romb na ko di dem. Nga xam ne 99% daal lañ wax ne Sénégal amee na ko ci bor, maanaam ci bet boo xamante ne Ousmane Sonko waxoon na ko fi ca bi ñuy bëgg a amal lii di élection législative yi daal. Ba mu ko fexee, ñu bari jàppoon seen gémmiñ daal di wax naan ñii daal dañuy politique, dañoo bëgg ku leen fal rek. Nga xam ne si ne daal Cour des comptes yëmul foofu sax, ndax wax na ci ay mbuxum yu bare bare bari, ay xaalis yoo xamante ne si daal dañ ko daan, maanaam dañ ko daan joxe ba pare amul lu ko mën a justifier daal. Xaalis boo xamante ni si daal day maanaam nit da koy jël ba pare duñ xam fu muy jaar. Maanaam daal rapport Cour des comptes bi daal, li nga xam ne génnee na ko doy na waar lool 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 lool. Xaalis yoo xam ne kenn du ko contrôler, mboxam mi daal foo ko takk passé na ko ak ñoo xamante ne si maanaam loo xam ne état moo ko war a gérer, ñoom ñu koy gérer. Loolu lépp daal Cour des comptes ñëw na ci, mu doon mbuxum yu garaaw a garaaw yoo xamante ne si daal Cour des comptes génnee nañ ko tey ji. Mooy Mamadou Moustapha Ba nag, nekkoon fi ministre des finances et budget, moom année atum 2022 ba 2023 waxoon na fi daal bari na xaalis bu daan génn daal, xaalis bi daal amut benn kayit wuy wone ne xaalis bi fii la jëm, dañ daan génnee noonu rek mu dem. Nga xam ne daal day mel ne daal lu toll ci ay milliards yoo xamante ne ci moom Mamadou Moustapha doon na ko xamle daal, nga xam ne amul lenn lenn lu koy justifier. Te xaalis nag bu dee génn nag moom dañ ko war a signé mu jaar ci ay kayit yu leer. Mamadou Moustapha Ba daal lii la xamle woon gannaaw ba nga xamante ni si daal moom wàcc na bu liggéey fële ca Paris. Rapport Cour des comptes bi yemul foofu de. Rapport Cour des comptes mi nga xam ne ba tey mu ne Macky Sall jaay na lii di building administratif ak l'ex palais de justice, le ministre des finances, l'immeuble Paracab, mu ne daal ak l'école des douanes. Mu ne daal lii lépp buñ ko xaymaa day toll ci 198 milliards. Mu ne lii lépp daal Cour des comptes génne nga xam ne daal réew mi daal lépp luñ la mën a wax ci yàqute rek romb na ko. Lii daal la Cour des comptes xam ne tey ci bor bi nga xam ne am nañ ko te Ousmane Sonko waxoon ko fi ci atum 2018, ñëwaat waxaat ko ci atum 2000, lii di atum 2024 bi ñu génn, nga xamante ne si ñi ngi doon waajal élection législative yi, ñu bari doon wax ne dañuy politique rek, waaye li ñuy wax ni moom amut. Compte daal xam naa ne moom ñëw na gën a dëggal kii di Ousmane Sonko daal, da ko wax ne ko daal la nga doon wax ca lii di bet ba, maanaam bor bi nga xamante ni si Sénégal amee na ko daal, ba bañ doon wax naan bopp, maanaam bopp sénégalais bu ne rek war naa mën a fay lii di 900 000. Ñu bari doon ko génn di ko weddi, di waxati naa wax yu rëy yam daan wax, moom mi ngi koy commencé di waxati ndax dañoo amul bilan moo tax ñu koy wax. Waaye tey jii nag Cour des comptes nee na ko nag loolu romb na ko. Mbokk yi, ñu ngi leen jaajëfal, dinañ ñëw ci yeneen xibaar bi ci kanam tuuti ci Guiar Sarr TV, danañ ko gën a yaatal. Salaamaaleykum.